Noonu abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën caa am. Jaaxle jeex na.
Recette bi yaay ci ko yor, kaay leen ñu dem abonné.
Sëriñ bi Ñas, ñu ngi ñaan ndigal. Mbokk yi, ñuy wax jërëjëf Cheikh Mahamadul Hadi, jërëjëf Cheikh Mahamadul Hadi,
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Hadi.
Jërëjëf Cheikh Mahamadul Hadi,
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Hadi.
Waaye jërëjëf Cheikh Baye Hadi,
Jërëjëf Cheikh Baye Hadi.
Jërëjëf Cheikh Baye Hadi, Jërëjëf Cheikh Baye Hadi Niass.
Jërëjëf Cheikh Baye Hadi. Jërëjëf Cheikh Baye Hadi.
Sëriñ bi, ñu ngi nuyoo, ñu ngi ziyaara, di la wax ne ñëw nañ ziyaara si, ñëw nañ nañ daan ñëwee, fekk nañ fi kañ fa daan fekk, muy Cheikh Mahamadul Hadi. Ñu ngi lay ziyaara ci maqaamaam Cheikh Mahamadul Hadi, ñu ngi lay ziyaara ci martabaam Cheikh Mahamadul Hadi. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, muqaddam yi fi nekk ak mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, te di la wax ne ñun say taalibe ñu ngi nii. Nañ ko bawee woon ci kanam Cheikh Mouhamadul Hadi, moom it moo kabar ca Yàlla, ba léegi ñu ngi kabaree foofu. Moom rukoowut, sujjoowut, lam xaramaloon ba léegi loolu la xaramal mooy Yàlla, te ko xaramal ci Yàlla doo sëlmal. Ñu ngi xarmal ci gannaawam moom it, te incha Allah fi sëlmal duñ sëlmal. Ñu ngi am mbégte, ñu ngi kontaan ci teew fi jàkkaarloo sa jëmm ju téye, sa jëmm ju màgg ji, ju barke ji, sa jëmm ju am lijaaba ji. Ñu ngi ziyaara ci loolu bu baax a baax. Ñu ngi wax mbokki taalibe yi ne leen ziyaara moom ñaari xaaj la: ziyaara mujarradan ak ziyaara istimdaad. Ñaar yëpp baax na, waaye istimdaad moo gën. Ziyaara mujarradan mooy ziyaara ngir Yàlla, ziyaara istimdaad mooy ziyaara ngir Yàlla ak yonent bi. Ndax Yàlla yi kese moom baax na de, waaye neexut. Waaw, baax na lool waaye neexut. Ziyaara boo xamante ne nag istimdaad la, mooy da ngay am Yàlla, am yonent bi. Ku ne xam ne ne Yàlla yi kese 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 amut benn njëriñ. Keroog ba nga daanoo hadratul qudsi, daanu ci béeb Yàlla ba, boo xemoon foofu rek xam nga ne loolu doyut. Waaye nag boo cee xaqiqatul muhammadiya, xamal lekk, xamal naan, xamal bëgg lu baax, bëgg xaalis, am soxna yu rafet, am ay njaboot, bëgg-bëgg yu ñëw, xam nga ne foofu moo dàq fële. Fële baax na lool, waaye fii tamit baax na trop. Kon dañ ñëw ziar si pour istimdaad, te ziar boobu nag sooy mbokki taalibe yi xam ngeen ko, mooy ñëw dolleeku ci. Amul sikk ne la fa newoon ba léegi moo fi nekk. Ka ngeen daan jàkkaarloog fii, muy toog fii ak taaram ba, mu ñëw mu jekk ma, tabe ga ak laabir ga, xam ngeen ne ko xool ci gis ko ci moom. Kon dara jógee ko fi man xaaral ma pare. Waaw, danga joxe waat de. Kon jëmm jooju lañ fekk fii tey, ñëw nañ ziyaara si ko di tëpp ci xaal yeeg ci maqaama yi. Soxla yi bëri na, aajo yi bëri na, bëgg-bëgg yi bëri na, te amul sikk na jëmmam yi ngi jàkkaar loolu. Buñ ko xoolee rek tudd soxla yi rek day faju. Waxuma laa muy yëkkati làmmiñam ñaanal ñu Yàlla. Kon ñëw nañ ziyaara si sëriñ bi. Ñu ngi lay wax ne dara soppeekuwul te dara du soppeeku insha Allah, ndax li ñuy wax ciment rapide, ñun moom loolu lañ. Bu fekkee ne taalibe Baay yi ay bagages lañ, Baay jógee ko fi ci saahir, ñu dañ koy miraas, bañ joxee, bañ bindee tarika bi, la nga xam ne mooy wàllu Cheikh Mamadou Hadi, la ci ëpp mooy Ndoukoumane. Ku ne xam na ne xam na fu ne fii ba Europe Cheikh Mamadou Hadi fa, fii ba Gambie, waaye nag la mu am Ndoukoumane moom Ndoukoumane rek la, ndax moom moo tànnal Ndoukoumane boppam, bëggal Ndoukoumane boppam. Daraan jékki-jékki rek ne dëree ak si dara du xew. Fu dul foofu bu fa demee programme la, waaye Ndoukoumane moom daraan toog rek ba timis rek mu ak ne lan leen ma laal ñu wasi foofu ci pare ñaanal Yàlla, tiraagal mbooloo mi, ñaanal leen. Kon ñun kooku mooy suñu séddoo ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax caaxaane wuñ ko. Cheikh Adi, li nga wax loolu muy def, fooye wuñ ko, caaxaane wuñ ko. Li ma waxoon Cheikh Baye Adi ca Gàmboog Cheikh Alhaji Babou Touré ga, ma ne ko sama diggante ak yow, képp ku ci bëgg a jaar xam nga nu mel, Mu ne ah, mu ne ko dénk buñ taaj xaj ci mbott war cee dur nga dugal sa baaraam bu la tëccee rek wu yaay mën toog kenn mënu cee jaar, parce que xam naa sa mbaax ak sa laabir ak sa oyof. Tamit gëm naa la, bëgg naa la, bëgg naa sa baay, gëm naa baay nga te lépp loo xamante ni xëyam baay sax gëm nañ ko, bëgg nañ ko, buusam baay sax bëgg nañ ko, gëm nañ ko. Waxuma la nag jëm bi Mawlana Cheikh Mamadou Hadi Ibrahim, kooku rek doy nañu. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziara. Fu ñu dajee ak yow rek dañuy am mbégte, di am contentement. Am na Cheikh Ibrahima Ba dafa wax benn wax ca mbëri ba, dafa am benn waaye mu ne dafa wax ne buy ut sëriñ moom ci yow lay ñëw pour nga nekk sëriñam. Lu tax mu ne fu mu jàkkaarloo yow rek da ngay muñ, da ngay ree, ubbeeku boobu noonu nga am. Ah, ñun taalibe bi dañ laa ñëwee ba nga xam ne ànd ak waruñu laa ñëwee, ndax kiiraay dafa am doole ci doomu aadama bi. Sëriñ bi mën naa oyof oyof koo xam ne def la noo xam ne ba nga yaakaar ne sa morom la. Man damay dem këram keroog ma àggee dama kay toog fii, toog fii. Xam nga loolu mooy oyof ak mbaax, waaye xam na ne ba pencam Yàlla loolu ñëpp ko, parce que la Jibril waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam bi nekkee ci gàddaay bi, bañ demee ba nga xam ne Jibril ne na ko man fii laa mën a xem, li des sama diggante ak Yàlla wala des sama diggante ak pëy ba, lu ma ci jegee lu mel ni sebe rek mu lakk ma ba ma jeex tàkk. Ñun noonu lañ mel ci yow. Baax nga lool, oyof nga lool, bëgg nga ñu jege la, bëgg nga ñu ñeme la, waaye nag ragal la loolu mooy ñu jëriñ. Taalibe bi fekk mu ngi am xaw fu ci sëriñ bi, xam nga ne du yàqu, du rekkeeku. Fekk xaw moo ngi am ci diggante moom sëriñam du yàqu. Mën naa def lu ne, moo leen faacaat mën na cee dugg, mën naa wax lu ne, waaye comme xol bi am na xaw fu diggante moom sëriñ bi, yàqu ci mënta am. Kon ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ndokkeel, di wax mbokk taalibe yi na leen ñaan dañ koy jënd, ñaan dañ koy jënd. Doo ñëw rek ne sëriñ bi ñaanal ma, déedéet. Dañ naan sëriñ bi am ñaanal, am ñaanal, parce que suuf bi nga xamante ni ab jaamit la, ab jamaat la, jaamu Yàlla la. Yow ngay doomu aadama di xalifaab Yàlla ci kaw suuf, mën a gëm suuf bay xool sa saako dugub bi, dégg ko suuf, yaakaar na dana la ko delloo, wala saako gerte bi dégg ko suuf, yaakaar mu delloo la ko. Waxuma la ak doomu aadama, waxuma la ak xalifaab baay, waxuma la ak doomi baay, waxuma la ak sëtu baay. Bu doon doomu aadama rek doy na, waaye nag doomi xutbu, sëtam xutbu, xutbul fardul jaami ko yaakaar naa war nañ ko óolu bu baax. Lépp luñ suul ci moom danañu delloo lu ëpp loolu, parce que bu la leeroon na bi ngay ji, boo jiyee benn saako, benn saako ngay góob, kon jël nga koy ji, jël ko rek jëfandikoo ko mu jeex. Waaye xam nga ne boo jiyee benn saako, 10 saako mën naa ñëw. Xaas kii kon nañ ci tey addiya baay lay laaj 2000, 2000 lay laaj. Na leen jaral ñàkk a ñibbi, ñàkk seen paas yi dox ñibbi, na leen ko jaral. Xaw sa bi foo leen newoon ci baay tey gis nga fi toll, indil leen ma 2000, na la jaral ñàkk a añ suba. Waaw, na la jaral ñàkk a añ suba. Bés yaa ngi ñëw ci kanam, da nga xam mooy doyal. Bisimilah, Ahmad Ndaw jox na ma 2000, Baye Talla jox na ma 2000, jërëjëf. Man joxe naa 10,000, mu ngi nii. Kontaan ñëw leen. Dégg ndax seen moo daa di gërëm na ko. Alaa inna awliyaa Allaahi laa yamutuun yantaqiluuna min daarin ilaa daar. Amul sikki ne lépp loo jëf ci moom moo koy gis te gërëm na ko. Yàlla Yàlla dolli, Yàlla Yàlla nangu suñu ziyaara, Yàlla ñu fi teew déwén, teew fi yokkute ci zaahir, yokkute ci baatin, yokkute ci jëmm yi, yokkute ci poos yi, yokkute ci njaboot yi. Yàlla Yàlla defal ñu loolu ci barke Cheikh Maodo Hadi, barke Cheikh Baye Hadi, barke Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Xanaa ñu wax ne gën naa rafet sax taxawaay bi, waaye nag nii mooy taxawaay nitu Yàlla yi, seen ginnaaw mooy gën a kéemtaane seen kanam. Jërëjëf, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay fi nga samp sa tànk bi foofu la. Yàlla boo tarxiis, Yàlla boo yëg sa bopp, Yàlla na sa bàyyi di wéttali saa su ne, Yàlla nga ànd ak ndimbalal Yàlla. Sa bëggeel ci sa sëriñ Yàlla ko Yàlla yokk. Ñu ngi ciy am yaakaar bu baax, ndax barke démb sëñ Taala li mu wax doy na sëkk, te ku dégg ni mu doon waxee xam ne xol la doon waxee. Fépp fu Cheikh Abdou Barhama féete woon taalibe yaa ngi koy féete. Yàlla Yàlla dëggal loolu. Jërëjëf, maa ngi gis yaa ngi wax sëñ Taala naan tigi noonu la, mu wóor ma ne Yaa ngi wax waaye kàddu sëñ Abdoulaye dégg sa làmmiñ. Yàlla Yàlla guddal fanam moom itamit. Waaye di gërëm bu baax teewaayu suñu maam Baraam nga xam ne.
Noonu abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am. Jaaxle jeex na.
Réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.